Bés bi, comme je l'ai dit tout à l'heure, suñu membres yi ak sympathisants yi dañuy jóge ci région Sénégal yépp, te waa diaspora bi tamit, parce que tamit suñuy membres ñu ngi pratiquement dans tous les pays du monde, dans la diaspora, ñu ngi suivre événement bi à travers les réseaux sociaux en temps réel, donc comme chaque année. Donc loolu tamit lu mot a bàyyi xel la. 31 décembre bi nag, comme ni ñu ko waxee, bii mooy 25 ans ngi nii ñu ngi koy organiser. 25 ans yi, ci biir 25 ans yi nag, am na ñaari at yoo xamante ni jotuñu ko organiser. Benn bi mooy 2007 bi nga xamante ni bi ci la sëñ Saliou Mbacké laqoo, mu tombé ko woon mois de décembre boobu, organiser wuñ ko, ak période Covid 19. Ñaari date yooyu daal, ñaari année yooyu lañ ko organiser wul. Yi ci ëpp nag Dakar lañ ko doon organiser, notamment stade Marius Ndiaye, stade Demba Diop, stade Iba Mar Diop, Thiaroye Azur. Benn at lañ fa génn Dakar, organiser ko Thiès, muy bés bi dëkk bi nga xamante ne bi fa la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gane àdduna, muy 2029, 2022 pardon, ak année bii nga xamante ni dañu choisir Mbacké. Donc ñaari yoon la ñu génn Dakar, organiser ko fii. Donc chaque année nag autorité yu bare dañuy teew di jëmmal bés bi, maanaam ci sëriñ si am na ñu bare dinañ teew ci bés bi. Sëñ Moustapha Sy, diwaanu Moustarchidine wala Moustarchidaat, sëñ Saliou Touré, ci waaw, ci ndigalu sëñ Saliou la fa teewee woon tamit année boobu. Autorité état yi tamit ñu ci bari teew nañu jëmmal bés bi. Président Macky Sall, en sa qualité de ministre de l'intérieur sous le régime de Ablaye Wade, teew na fa, et cetera. Donc bari na ay kilifa yoo xamante ne bi teew nañu ci bés yooyu pour jëmmal ko. Donc année bi ñu ngi choisir Mbacké. Mbacké, encore une fois, vous m'avez posé la question, lieu la boo xam ne vraiment c'est rempli de symboles, c'est rempli de symboles. Donc ñu choisir ko fii, tuddee bés bi takkusaanu alxadimiya sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, loolu la ñu kii. Occasion la tamit pour comme chaque année rek def le bilan des activités yi nga xamante ne bi diwaanu Bamba fépp mëne nañ ko ci année bi, ak perspective yi nga xamante ne bi année bii di ñëw 2024 ci lañ koy décliner ci suñu njiitu, ci njiitul suñu jëwriñ Maam Thierno Imam bi nga xamante ne bi moo kaw coiffé liggéey bi yëpp. Voilà, defe naa tënk naa wax ci ni ma ko mune. Waaw, xanaa di rappeler waat ni tamit ci bés bi 31 décembre bi, ci bés bi ci suba am na don de sang boo xam ne dañ koy def comme activité yi ñuy faral di mener rek, don de sang, nettoyage des, en tout cas œuvrer pour Dieu à travers les hommes daal, dañ koy matérialiser à travers des actions concrètes. Waaw, comme par exemple don de sang bi ñuy wax nii. Donc bés boobu jàpp nañu def don de sang ci site bi fii pour le compte, en collaboration ak hôpital Cheikhul Khadim ak structure de santé bi nga xamante ne mu ngi Mbacké. Terrain de la gare. Donc fa la mbir mi di amee. Donc programme bi mooy ci suba si, comme d'habitude, dinañu wàccee kaamin, jàng xasida yi, jàng taalifu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, parce que tamit loolu lu am importance la. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, li mu taalif ci jëmale ko ci tedd ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, amul ku ko mës a def bi mouridisme sasoo ba tey nii. Waaw, dañ koy xayma ci ay 12 000 poèmes ak yu topp. Bu ñu ci jógee def don de sang et ensuite après midi bi maintenant mu doon cérémonie officielle bi, ñu teeru sëñ bi. Waaw, symposium bi tamit mu ngi koy fàtte, dans la matinée du 31 décembre am na benn symposium bu ñuy organiser fii au niveau du conseil communal de la jeunesse. Et après midi bi donc population Mbacké génn, ñu mën a teeru Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ba pare dérouler cérémonie officielle bi.
CDD bi dañ ko organiser woon ci ndigalu préfet, di ko remercier de passage, di jaajëfal Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni ci li nga xamante ni daf koo jël indil ko waa Mbacké, mais mu jaarale ko ci loxo ndaw ñi. Képp ku xam Serigne Modou Kara xam na ne day def liggéey bi nga xamante ni bu am solo la, bu état waroon a def ci ndaw ñi, moom mu koy def ci ndaw ñi. Kon donc bu jàppee journée bu mel nii nga xam ne da ko daan def ci yeneen gox fu mel ne sowu, mu indi ko fii nga xamante ni Serigne Touba fi la ganee àdduna, muy Mbacké Bawal. Ñu koy defee ci gaar bi fi dend ak fi nga xamante ni Serigne Fallou fa la amoon kër te këram nekk fa. Mu nekk bés bi nga xamante ni c'est symbolique pour le département de Mbacké.
Bu ñu waxee Mbacké nag, waxuñu commune de Mbacké rek, on parle du département de Mbacké, muy 16 communes yëpp. Et donc ñu ngi koy def ci ndigalu Serigne Mountakha bi nga xamante ni moom la ñu yaakaar fii ak fa ñu jëm. Et donc mu nekk bés bi nga xamante ni dañ siy woo képp koo xamante ni ndaw nga te nekk ci Sénégal. Et xam naa aussi comme ñun suñu côté bi nga xamante ni moom la ñu gën a maîtriser ci wàllu jeunesse Sénégal gépp, dinañ woo suñu naataango président conseil communaux yëpp, et di si commencer le président national bi nga xamante ni moo jiite ndaw ñi. Et aussi di ci woo képp ki nga xamante ni aussi li Serigne Touba di def ci àdduna bi, li mu liggéey ci àdduna bi yëpp, nit ñi teg nañ ci seen bët, mais dafay baax aussi ku mel ne Serigne Modou Kara di ko rappelé waat xale yi ak ndaw ñi. Et donc mu nekk journée boo xamante ni nekkul journée rek dajaloo nii rek daal di ñibbi, déedéet, dafa am ay enseignement, ay qualité yoo xamante ni moom la ñu soxla ci ndaw ñi. Donc je crois discours yooyu la fa sëriñ bi di tenir, gën a tàggataat ndaw ñi, gën leen xamal ñoom ñooy kan, parce que ñoom ñooy ëllëgu réew mi. Bu loolu jàllee, mu nekk journée bi nga xamante ni journée de citoyenneté nag aussi da ci am. Te donc léegi ñun dañ ko xamatul luy citoyenneté. Et aussi ñun dañuy dajaloo rek, bu ñu paree rek dem. Citoyenneté li ci jiitu mooy que nga xam lan mooy xidma, mooy li nga xamante ni aussi boo ko defee say morom dañ ciy jariñu, yow sax mën nga cee bañ a jariñu, muy li nga xamante ni don de sang. Te aussi dañoo xool que ne fii ci département bi ñu dëkk nii, la population, surtout dernier recensement bi ñu wax génne ko, ANSD génne ko, mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal. Et aussi département boobu day manqué deret lu ci bari ci hôpitaux yi. Et aussi dafay baax aussi ñu collaborer ak les hôpitaux yi fi nekk, yi nga xamante ñoo yor banque de sang yi, muy Cheikhul Khadim ak beneen bi nga xamante ni moom moo nekk jannatu kii, waaw, Mablul Fawzeyni. Donc mu ne nga nekk li nga xamante ni journée la boo xamante ni don de sang, dañoo bëgg mu am maximum de poche ba nga xamante ni année bi yëpp danañ ko mën a contenir, dana ko mën a teel li nga xamante ni mooy journée 31 décembre. Mu nekk loo xam ne nii day nekk lu historique. Et aussi waxuñu aussi ñun dong, dañoo woo képp koo xamante dafa dëkk ci dëkk bi que mu ñëw jàpp ci li nga xamante ni moom mooy investissement humain boobu. Donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la. Mais dañ koy jàpp aussi benn set setal boo xamante ni aussi dañ koy def ci diwaanu Mbacké. Mais diwaan yi ñu jël yëpp, sites yi ñu jël yëpp, dafa nekk sites yoo xamante ni jëluñu ko rek, comité d'organisation bi jëlu ko ci nafsu boppam wala toog waxtaane ko boppam, daf ko waxtaane kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi, ñu choisir ay sites. Et donc mu nekk li nga xamante ni kon participation kii la, citoyenne la, mais aussi participation collective la, ku nekk yaa ngi ci dugal sa loxo. Ci loolu ñu jëloon station Elton bi ci ginnaaw fi nga xamante ni dafa nekk benn site bi nga xamante ni donc ni mu mel jéggi na dayo. Bu ko defee ñu jël ko, xam naa danañ fa dem def ci visite de terrain léegi bu ñu paree incha allah. Beneen bi ñu jël fi nga xamante ni moom moo lëkkale Mbàkke ak Sancaan yi, te mu nekk course ba, mu nekk benn zone bi nga xamante ni la fa nekk ci mbalit ëpp na, jéggi na dayo. Te lu koy def mooy askan bi rek. Jàpp naa ne bu ñu fa demee ba defar ko ba pare, ci ndimbalu ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum set setal ci dëkk bi, ñu ci lancé appel UCG bi nga xamante ni aussi activités yu mel ni yu ci bari moom day ñëw jàpp ci. En tout cas, en grosso modo daal, loolu mi nga xam ne moo ci ëpp solo. Beneen symposium boo xam ne dañ koy def aussi, loolu nag lu ñu ci sëriñ bi jublu woon mooy ñi nga xamante ni dañuy jàng wala ñu am benn niveau bi di xalaatal réew mi, donc nekk doomu dëkk bi, doomu réew mi, ñu dajaloo xool waxtaanu ci li nga xamante ni moom moo nekk njariñu Sénégal, njariñu Touba ci ak taxawaayu Touba ci biir Sénégal ak ci biir àdduna bi. En tout cas lu ñu ci mën wax daal di ko tënk, dañuy remercier Mame Thierno Imam bi nga xamante ni moo nekk le coordonnateur de Al Khadimiya. Et aussi depuis boobu noppaluwul, mi ngi déplacé wu ñëw Mbàkke def fi ay jours, donc pour rencontrer autorités yi nga xamante ni ak ndaw ñi ak mag ñi, ñi nga xamante ni aussi ñëpp bés bi daf leen a amal njariñ. Et boddiwuñ kenn, ñëpp la ñuy woo ci bés bi. Donc ci turu ndaw ñëpp ñu ngi woo ñëpp di jaanal Serigne Modou Kara, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi ànd ak wér.
Comme niñ ko waxee rek, dañ fay teew ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ni mooy le gouverneur général daal Khadimiya. Ñu ànd ak ñi ñu ànd ak ñëpp nag ñëw fii tey ci CDD bi ngir waajal takkusaanu Al Khadimiya yu mag yi nga xam ni yaakaar naa ni du événement bu ndaw bu kenn di laaj, événement la boo xamante ni bu yaatoo yaatu yaatu la, macha allah. Waaye du jar may guddal rek di wax ni rek ci ndigalu xalifa général de Mouride lañ koy defee, waaye nag fas yéene koo ànd ak kilifa yëpp, buntu kër Serigne Touba yëpp, buntu kër Cheikh Ibra Fall mu am ci cër bu rëy, ak seexi Serigne Touba yëpp, ak ñi mbokkal Daaru Muxti, Daaru Salaam, kër Mamor Diarra, Mbusoobe, ñëpp rek, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu fenn. Di leen wax ni daal bis la boo xam ne bisu Serigne Touba la, bisu sant Serigne Touba. Te Serigne Touba moom yaakaar naa ne sant ko moom lu war la, ndax moom lépp dundam gépp sant boromam la. Moom sant dañu sakkatu rabbiya shakatu rabbiya shukura shakirin waxaade li kaw nii surura shakirin. Moom dundam gépp ak cant la. Kon yaakaar naa ni bu nu wootee ngir sant ko moom Sëñ Touba, yaakaar naa ni àdduna bépp war nañ koo ànd. Kon Cheikh Ahmadou Kara mi ngi ci tàllal loxo ñëpp, ndax Sëñ Touba day xéewal goo xam ni Sunu borom moo ko xéewale jaam ñi mindaafoon yëpp. Waaw, ndax Cheikh Sidi la ko waxam ne Cheikh Ahmadou ni'matun awlaha hazihi xalaa'iqa kullaha mawlaha, xéewal la goo xam ne sunu borom moo ko xéewale mindaafoon yëpp. Kon xéewal nag bu la ko Yàlla joxee nag, yaakaar naa war ngaa sant. Waaw, te ko sant nii doo sant Yàlla. Kon nañ sant Sëñ Tuubaa ci bis bi te ànd koog mboolem réew mi, ànd koog dëkk waa dëkk bi, ànd koog ñëpp daal, bàyyi ñu kenn, bàyyi ñu fenn. Kon di sant monsieur le préfet, di sant mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi ñëpp, ak presse bi, yéen ñëpp amuñu seen fay. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, taxawaay bi rafet na. Di ñaan nag ñu tàbbi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, di jéggalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.